Jar ko.
Waaw.
Bul wax loo.
Waaw.
Waxal li ne si yow.
Waaw.
Est-ce que moom la?
Fatou Cissé la. Kay, Fatou Cissé la. Ok, comme dangaa tardé, comme dañ la koy may mu dévaler.
Jógal mu jël parole.
Kay, kay wax.
Kii rek.
Non, day tënk rek, kii prisonnier la, day tënk rek.
Résumé rek.
Waaw, d'accord.
Kii mooy njëkk a, kii mooy wax, gaynde wax.
Gars yi dañ Monté PCA, bàyyi leen ko.
Kan mooy mujjee? Jógal, kii mooy wax.
Yeggal.
Ñëwal yow.
Yeggali. Yeggali. Da nga tardé, waaw. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
La presse, une minute.
Waaw, mais salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina seytaani rajim.
Mais ñoom sax ñi nga xam ne ñoo waral bés bi ñoo war a wax, parce que ce sont des prisonniers yu war a jël parole. Bu dee benn nit sax, benn nit ki dina ko jël yóbbu ko.
Non, Habib, Habib.
Gaynde, waxal, yaa ngi jàkkaarloog caméra yi. Gaynde, vas-y.
Ok, auzu billahi mina seytaani rajim. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah ala kulli al. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàcc waay yéen ñi fi teew yëpp. Di nuyu waa Yeesal ak waa Wadri ñëw nañ fi. Di nuyu doyen, di nuyu ñi fi teew ñëpp vraiment. Di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag li ñuy waxtaanee ci trois points la, mooy les détenus longue détention yi ak mineurs yi nekk ci kaso bi ak jafe-jafe yu ñuy tey. En tant que citoyen moo ñëw toog di wax ak yéen ci jafe-jafe réew mi, waaye jafe-jafe jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi ci prison Sénégal yëpp di dund lu métti, dund ay at xamoo fooy taxaw. Ñii seen dossier réer na, ñii dañuy fay avocat, avocat du leen seet si, ñii amuñu lu ñu fayee avocat. Ma xam ci lu bëri ndax le 2 octobre bi ñu ma yóbbee Campanal laa fa dund sama un mois boo xam ne dama ko dund ak ñi fa def 5 ans, ñi fa def 6 ans, ñi fa def 7 ans, ñi fa def 4 ans laa dundal. Ñu xam ne porteur de voix laa, ñu woo ma waxtaan ak man ne Gaynde, ñu ngi dund jafe-jafe gu métti, donte yaa ngi fekk si nga ñu am na loo xamul, ndax am na loo xam ne un mois mu munoo xam lépp, waaye ñu def 4 ans mun nañ la wax li fi ne. Dañuy fay seen xaalis avocat, ñoom longue détention yi dañuy fay seen xaalis avocat, avocat du leen plaider. Ñu ngi koy jooy ci prison Sénégal, jigéen ñëpp a koy jooy. Ñu ngi jooy aussi ci avocat yi nga xam ne defuñu lu war ci seeni clients yi leen fay seeni xaalis. Ñu ngi jooy aussi ñi nga xam ne amuñu lu ñu fayee avocat. Ñu ngi jooy aussi ñi nga xam ne mandat dépôt 5 ans, 6 ans. Ma ne en tant que man porte de voix waxtaan ak man, damay ñëw nag dévaler loolu. Ñëw ma nag pour jënd ceeb wala diwlin di leen yóbbul, déedéet, dama ñëw pour défendre leen, ñu mën leen wàccee seeni dossier, àtte leen, ñu mën a dellu seeni njaboot. Looloo moo waral sama teewaay tey pour waxtaan ak Sénégalais yëpp, te mu doon continuité boo xam ne dama ciy woo tous les droits de l'homme yi nga xam ne ñoo ne ci Sénégal ak féministes yi ak avocat yëpp laa ciy woo, seeni volontaire ñu jàppale ma man Gaynde Macky ma génnee longue détention yi nga xam ne ñoo ngi ci prison Sénégal yëpp di ko dund. Parce que man sama un mois mun naa ne métti na, méttiwul, ndax ñama fa fekk ñoo gën a méttile. Man dama nekk prison, nga waxtaan ak man prison bi nga nekk may jooy, parce que man dama naan kon man nekkuma prison, parce que man lu métti kon man dunduwuma ko man. Donte biir prison laa dammee yor sama ñaari beeke. Bi may dugg prison ñaari tànk laa duggee, bi may génn prison ñeenti tànk laa génnee. Parce que bi ma duggee prison même pas 72 heures ñu duggloo ma waañ, ñu ne ma Gaynde Macky demal waañ ak sa équipe nga dem togg. Bi ma demee ànd ak sama équipe dem togg, ñu togg añ ba pare, jour boobu le 5 octobre la am détenu bu fa am doom, détenu bu ëmboon am fa doom. Ñu man maa togg ceebu yàpp yi, togg suweer yi ba mu neex. Jour boobu dañoo feete, parce que bi ma fa ñëwee man gisuma ñu lekk yàpp, mais dimanche boobu ñun lekk nañ yàpp, parce que non si mais ngénte nañ, parce que foofu lekk yi Jagaa yi ngeen di dégg moo am fépp. Jagaa yi ngeen di dégg parce que ñu ñooy togg suñu bopp, mais bu rafetaay ama amut, jagaa la ñuy togg, mooy ñànkatang laxal soble sànni ñu lekk. Détenu yaa ngi nii wër ma, xam nañ li may wax. Beneen bi ci topp mooy bi ma toggee añ ba pare, ñu ne ma dem leen sangu ji ngeen ñëwaat. Bi ma demee sangu ji ñëwaat, bi ma demee boobu maak Mam Binta ñoo bokk chambre 3, mu woo ma ñuy waxtaan. Après garde bi ne gaynde kaay taal reer bi. Bi may daw di dem di taal reer, ci laa def faux pas. Le dimanche 5 octobre laa def faux pas biir camp pénal, def double fracture. Ñu faj ma faj bu muccul ci ayib, faj bu baaxul. Barke Alaaji Malick. Parce que bi ma eggee ci naani dañ ma ne yow lu tax ñu tabax sa tànk bi un mois te fracture bi bougé wul. Bi ma eggee dañ ko opéré def ci ay weñ. Man ci ay weñ laay dox. Su ma doxee yenn activité tànk bi day néewi. Ñan ñoo ma ko teg? Parce que xam naa sama droit, xam naa yi texte yi wax. Arrivante bu ñëwee dafa am war a am 72 heures ñu doog ko liggéeyloo. Man 48 heures laa fa am ñu liggéeyloo ma, dugaloo ma waañ, may bale ka raxas ko fobeere, togg mel ni jeegu lawbe yooyu. Ma assumé ko, ma xam ne non jeegu prisonnier, ma mel ni jeegu prisonnier yooyu di togg di yàq. Mais dama ko nangu parce que bëgg xam nañ man li ma fa andi, te xam nañ ñi fa nekk xam nañ li ma fa andi. Parce que jaay doole gi ñuy wax ak manque de respect détenu yi fa nekk, ñun dañ leen koy wax A ba Z. Bi ñu defee suñu ngénte ba pare dimanche boobu ma damm, jour boobu ñoom garde yi dañ doon jooy parce que mosuñu gis lu mel nii. Biñ ma yóbbee faj ma ñëw andiwaat ma, dañ ma delloo si chambre 87 personnes. Ma war fa tëdd ak sama damm damm ak sama ñaari beeke. Nelawuma ba bërset, ma koy jooy ba bërset, ba chef de chambre bi nekk chambre 3, maa ngi koy nuyu au passage, mu ne ma mu ne garde yi kii dimbali leen ko, nelawul ba bërset dafa jooy, dimbali leen ko ngeen delloo ko hôpital. Biñ ma delloowee hôpital, médecin yi si boppam defuñu sax lu war ci man, entré wuñ ma sax ci salle bi, ci bureau, parce que détenu la, ci bunt bi lañ ma yemale, ma toog ci pousse-pousse. Ñu ne ma mais yow lan nga def ba sa tànk bi damm ak lu ñu daj sa tànk bi yëpp, lan nga def ba sa tànk bi damm? Ma ree quoi. Mu ne ma yow nu ñu sonnee sa tabax bi, parce que wax na dëgg, yax bi dafa génn ba pare damm, dañoo tabax toj, tabaxaat toj, parce que tabax bi baaxul woon. Ma ne ko man sama bekki est-ce que gàttul moo tax mu toj, parce que man ñaanuma Yàlla sama tabax bi di toj may ñëwaat ngeen koy tabaxaat. Fi ma toog ci bunt bi foofu lañ demaat defaat rajo, tabaxaat ci kaw tabax sama tabax. Tànk bi ni ñu ko tabaxee woon ba ci pooj, dañoo tabaxaat ci kawam. Mu nekk ma mel ni ku yenu ton di dox ak moom ci biir prison bi. Mu nekk dund gu métti goo xam ne dama ciy sant Yàlla nag, dama ciy sant Yàlla ndax rëccuwuma ci dara, ndax defuma lu bon, waxuma lu bon. Mais waaw, mais dañoo war a bàyyi xel détenu yi parce que ay nit lañ. Longue détention yi nañ leen libéré wala ñu atte leen, parce que da ngay gis jeeg boo xam ne dafa dem ba dof. Prison yi am na ñu dof, parce que bi fay ministre bi ñëw ñoom jël nañu parole wax, mais ka fa dof dañ koo jox comprimé mu naan pour mu bañ a fekkee li ministre bi di wax. Maa fekkee olof, maa fekkee laa bëgg, li ma fekkee laay wax. Bi fa ministre bi di ñëw, ki ñu naan dafa dof dañ ko jox garab mu dem tëddi, kenn du ko weddi. Ñoo ngi foofu te dinañ ma seetaan, dinañ xam li ma wax. Beneen bi ci topp, moom ministre bi, longue détention yi taxaw nañ ne ko yàgg nañ ci kaso bi lool, ñu ngi lay ñaan nga may ñu ay bracelet. Madame la ministre, ñoo ngi koy ñaan, mu diggoon leen ay bracelet. Madame la ministre, ñoo ngi lay ñaan bracelet yooyu fan nga ci toll? Man Gaynde Macky maa la koy ñaan, parce que boo deful prison munoo xam lu ne ci prison. Longue détention yi dafa métti, ñu ngi fay dof, ñu ngi fay feebar, ñu ngi fay nekki ak n'importe quoi, infection yu dul jeex, ay matt, ay téeñ, benn douche ko. Chambre 5 bi mu mujjee nekk moom bi nga xam ne moo tane mooy chaise anglaise boo xam ne 8 personnes a fay jonkon. Benn maire bu am 74 ans ñoo bokk chambre, maa ngi koy nuyu maam, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama chef de chambre Ardo Sow. Maire bi am na 74 ans, mu feebar ba feebar bu doy waar, ñëpp xam nañ feebar boo xam ne boo jonkanee lu xonk day génn, ñu war a bokk siège bi. Mu nekk dund bu métti boo xam ne Yàlla rek moo la suturaal, moo lay suturaal doomu aadama bi ba du génn ak feebar, wala Yàlla moo lay suturaal ba doo fa génn àddina. Mais loo xalaat ci jafe-jafe am na ko. Ministre Yacine Fall di waxal détenu yi, bracelet yi nga leen waxoon ak dossier yi nga war a wàccee, Man gaynde gi génn naa pour défendre leen, pour dimbali leen, nga génne, nga wàccee seen i dossier, ñu àtte leen. Ñi nga war a takkal bracelet, takkal leen bracelet, ñi nga war a bàyyi, nga bàyyi leen. Man loolu mooy sama combat. Man sama combat mooy nañu génn prison bi. Sama combat du jënd ceeb ak diwlin yóbbul leen, déedéet. Bu ñu jógee ci longue détention yi, ñu ñëw ci jafe-jafe yi. Bi ma ñëwee chambre 3, dañ ma sànni ci wetu douche bi. Boo ubbee douche bi, xet bi ñëw. Ma nekk gauche, Mame Bintou Diaby nekk droite. Du nelaw, du ma nelaw, damay jonkan mu jonkan. Mer gàddu nga ànd ak ses quatre personnes wala nga ànd ak trois personnes ci mer gàddu, ñu paqueté ñu comme ni ñuy paqueté góor ñi. Mais Mame Binta nekk koo xam ne ku jullite la. Loo wax mu ne day jeex.
Mbaayam jullit la.
Loo wax mu ne la day jeex. Ma ne ko mais lii dafa dur, lii dafa doy waar. Nga ñëw ci prison, ñu dugg, nga ñëw ñu dugal la camp pénal, dugal la ci chambre bu am 87 personnes, nga koy muñ, ñu paqueté la, doo nelaw ba bërsët, ba bërsët doo ko nelaw. Beneen condition bi mooy li ñuy togg ci kaso bi, loolu mel ni fer, loolu mel ni non lanti, c'est du n'importe quoi, lanti yu am sax. Barke Alaaji Malick, am na jour boo xam ne détenu dañu ne duñu lekk ba de cour dafa ne ku lekkul dama lay yóbbu poste.
La chef de cour.
Chef de cour ne ku lekkul dama lay yóbbu poste. Sama témoin ngi nii sama wet, ñoo bokk ndoo nekk prison. Barke Alaaji Malick, ñu andi fa ay meew yoo xam ne dama fa feebar 3 jours, sama biir di daw, may wàcc, parce que meew yi dafa am sax, meew yi dafa am ay mbóot, moom la ñuy lekk prison. Bitig bi, comme ni ko Marème waxee, ñun ñoo ngi ne suñu aide yi ñuy andil moom la ñuy jaayaat, même suñu koy jaay, mais nañu wàññi suñu prix. Mais tey yow nan lay ci biti ci biir kaso nga xam ne dangaa tëj nit ki, xëyul gontul, koo xam ne yaa ko tëj, xëyul gontul, muy jënd. Tey boo dugaloon 100 000, du mat une semaine ñu ne la jeex na. 100 000 laa la wax, boo ko dugaloon une semaine ñu ne la jeex na. Au nom de quoi? Ba pare le samedi sombi ngay ndekkee, le mercredi sombi ngay ndekkee, le vendredi sombi ngay ndekkee, wala xam sa fan lañ koy def ci paanu fóot. Paanu fóot ngay reeree. Nga ñëw, ku nekk yor sa kaas dem rang. Ndekki bi rang la, reer bi rang la, jënd ci bitig bi rang la, sangu ci duus yi rang la. Mais dafa am loo xam ne lu naqari détenu yi ba dañ koy wax fu ñu toll bay jooyoo, mooy ñi nga xam ne dañoo feebar nekk ci biir kaso bi. Tey Mame Bintou Diaby tey bu amul mineur yi, tey bu ñu nekk woon ci kaso bi, benn moroomam du ko nangul yónnante. Mais dañoo jël mineur yi boole leen ci kaso bi, mu jël benn mineur, Yàlla boole ko ak moom, parce que buy dox day direeku. Ak ki nga xam ne dafa dof, xel bi dem na, dof, xamatul fu mu nekk, dafa dof, xamul fu mu nekk. Ñi nga xam ne seeni mbokk dañ leen abandonné, ñi nga xam ne xamuñu sax tey boo nekkee ci lundi nga ne tey la ban jour, mooy le mercredi. Gars yëpp a dof kaso bi, xale jigéen ñëpp a dof, ay mère, ay jeeg yu ndaw, ay mineur. Au nom de quoi? Man nag, comme li may wax rek, xeexuma leen, xeexaluma leen pour jox leen dara. Dem leen xeexal pour ànd ak doyen yi, pour ànd ak avocat yi, pour ñu mun leen a atte, ñu génn seeni prison.
Merci, merci, merci.
Beneen bi ci topp mooy à cause de kii problème mu Mame Bintou Diaby, man damaa dund ak moom prison. Man xaw ma Mame Bintou Diaby. Man bi ma génnee laay doog a moom moo ma leeral ne jabaru Madiambal Diagne la. Barke Allah ji ba xaw ma ko. Man dañoo dund chambre 3, dundaat chambre 5. Mu feebar bay direeku, day direeku, pooj bi lay téye di direeku. Sama témoin ngi nii toog. Mu nekk loo xam ne lu méttee méttee métti métti. Jour bu ñu koy évacuer di ko yóbbu pavillon, maa ngi moom chambre 5 la ma bàyyi. Moom yërëmul boppam de, man mi damm lay toog ba guddi di ma ëpp di ma ñaanal, parce que sax guddi ma damay jooy ndax métit. Ba pare ñu ma lancé waat leen benn appel: bu nekkee pharmacien yi ñoo leen di may ay garab, nañu xool garab yi ñu leen di may. Man naan naa fa garab boo xam ne dafa daw sama biir, naan naa fa ay garab yoo xam ne dama cee wàcc ba loof.
Cellule bi nag.
Cellule kenn waaye cellule.
Dañuy summi jigéen ba mu set, dox loola say biiru morom, ngay dem ñu lay dugal cellule. C'est pas normal.
C'est pas normal kay.
C'est pas normal parce que jigéen Yàlla daf ko suturaal.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, comme ni ko Marème waxee. Boo eggee dañ lay summi ba nga set, yóbbu la. Boo léttoo dañ lay firi, boo bañee dañ lay wat. Moo am fépp. Ongul dafa dugg, sil dafa dugg, léttu dafa dugg. Booy dugg dañ lay summi ba nga set, jonkorloo ne la onkal ngay meer di paa ak âge boo munti am.
Maam bi ma bokkuloon chambre dafay dem hôpital, feebar, am feebaru yax, dañ ko menotté. Mère bu am 74 ans, ñu menotté ko pour yóbbu ko hôpital. Mu ne leen: "Man kenn du ma menotté." Jour boobu dafa jéngoo ak ñoom ba ñu jéggal ko ko, menotté wuñ ko, ñu yóbbu ko. Mais lu tax ñun Sénégal ñu toll ci torturer comme ni ñu noonu tubaab bi ni ñu doon def, ñun ñu koy def suñu bopp ba tey? Lu tax ñuy nangu loolu? Mais détenu yi ay nit lañ, duñu ay mala. Mais lu tax tey lu métti métti boo yaakaar ci prison bi, dañ lay tëj, fàtte say dossier, dañ lay tëj, réeral say dossier? Moo tax maa ngi woo droit de l'homme yi, maa ngi woo avocat yi, ngir Yàlla ak yonent bi, nañ ma may loxo ñu wàccee dossier yi, atte leen, ku ne ñibbi këram. Moom lay ñaan Sénégalais yi. Bi may tëjee nag mooy les mineurs, xale yi am 14 ans, 13 ans, 20 ans, 18 ans, wallahi la azim, ñoo ne ci kaso bi. Ay mag yi am 40 ans, 50 ans, 60 ans, di leen fa def lu doy waar. Lu ma fekkee man, ma ne dañuy ñaan état bi nañu tabaxal mineurs yi ay kaso. Damay ñaan état bi nañu tabaxal mineurs yi ay kaso comme ni ko góor ñi amee. Góor ñi am nañu forbe, mais jigéen ñi amuñu forbe. Nañu génnee mineurs yi ci kaso bi, parce que Marème ki muy wax 200 000 moo tax ñu sànni ko fa, fàtte dossier am, mu am fa 2 ans. 100 000 moo tax ñu fàtte dossier, mu tëdd 2 ans ndax dañ koo jiñ sàcc. Mais lan moo xew? Lan moo xew? Nañu àtte nit ñi te ay te Sénégalais yi tamit bàyyi xel ci jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci kaso bi. Nañu bàyyi xel jigéen ñi, parce que association yi bari na, dañuy yóbbu ndimbal, dañuy ñaan. Ñu wàccee dossier yi nga xam ne peine yi, longue peine yi bari na. Parce que man bi ma nekkee camp pénal, am na ku nekk Rufisque, jóge Rufisque ñëw camp pénal pour beneen dossier. Ba mu ñëwee camp pénal fekk ma beneen dossier, nee na ma waa Rufisque lu ñuy dund moo gën a pire que camp pénal. Mais nañu wàccee dossier yi. Merci beaucoup.
Gars yi, jërë ngeen jëf.
Jëlal yóbbu.
Xoolal man la interview si ñëwul.
Waaw, ok, am
Merci beaucoup. Waaw, ah, waa kon mooy Diagne Fada, maa leen di bëggee. Merci beaucoup. Waaw, merci beaucoup.
Babacar, va bien, merci.
Merci.
Dégg nga ma.
Voilà, kon mbokk yi, gis ngeen ko, Gaynde Macky ak ñi mu.